شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine 23 ci Ramadaan, muy weeru koor, di juróom-ñeenteelu weer ci atum 1446 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 24 ci weeru mars ci atum 2025. 23 bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci altine ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, ab jéggalekat nga te bëgg ak jéggale, Yàlla na nga ma jéggal. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Xadiisu bis bi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: na ngeen ko sàkku ci 10 fan yi mujj, maanaam laylatul qadri. Bu kenn ci yéen lottee ci dundal 10 fan yépp, kon na fexe ba dundal juróom-ñaari fan yi des. Xadis bi Muslim nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: iltamisuha fi l asri al awaqir, yaani laylat al qadri, fa in dacufa axadukum aw ajasa fala yuxlabanna ala sabci al bawaaqi. Rawahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h54, 5 waxtu yu tegal 54. Tisbaar 13h40, 1 waxtu wu tegal 40 simili. Tàkkusaan 16h40, 4 waxtu yu tegal 40 simili. Timis 19h20, 7 waxtu yu tegal 20 simili. Gee 20h31, 8 waxtu yu tegal 31. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee soowu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee Saalum wala Gànnaar, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h09, 7 waxtu yu tegal 9 simili. Di so 19h16, 7 waxtu yu tegal 16. Waxtu jàpp wi, muy waxtu wi ji bàyyi xëdd, 5h47, 5 waxtu yu tegal 47. Waxtu dog wi 19h20, 7 waxtu yu tegal 20 simili. Yàlla na Yàlla nangul te nangul leen, amin.
شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.